Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñetti saaba yi ñu limoon démb, nga xam ne am na yenn ci riwaayaat yi chia yi di indi ñu ne ñett ñooñu moom génnuñu ci diine, murtaduñ, ñeneen ci saaba yi ñëpp dañoo murtad. Mu ne ñett ñooñu bëggoon naa xam lan la ñu def ba ñoom chia yi ñu bàyyi leen ne ñooñu génnuñu ci diine. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne waxoon nañ ci biir waxtaan wi ne ñoom riwaaya yooyu nga xamante ne moom la ñuy nettali di ko jëlee ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ leen koy duural. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy li ñu wax ci riwaaya yooyu ne ñett ñooñu muy Abu Dhar al-Ghifari ak al-Miqdaad ibnu al-Aswad, naka noonu ki nga xamante ne mooy Salman al-Farisi, teñ tuddoon leen ci démb ci riwaaya bi nga xam ne moom la Abu Jaafar defoon, teñ duural ko ko mu ne moo ko wax. Ñu ne ñett ñooñu mooy ñi nga xamante ne ci benn riwaaya boobu la waxe loolu, mu ne mooy ñett ñi nga xamante ne nanguwuñu woon a jaayante ak Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon teg nañ tuuma lu rëy ci ñetti saaba yooyu ne nanguñu woon a jaayanteeg yonent bi ki nga xam ne mooy Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Ndax lan? Ndaxte dañoo jàpp ne Ali ibn Abi Talib lañ war a jaayanteel. Abu Bakar kon dafa foqarti xilaafa gi, comme niñ ko waxee seen yeneen riwaaya, Omar jàppale ko ca ñu foqarti li nga xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko moom. Nga xam ne foofu duural nañ, tooñ nañ Abu Bakar, tooñ nañ Omar, tooñ nañ saaba yépp yi booloo jaayanteeg Abu Bakar, waaye tooñ nañ ñett ñooñu ñu wax ne dañoo bañ, ndax kon ñooñu dañoo génn ca mbooloo ma comme ni koy, te loolu yonent bi da koo tere. Waaye tooñ nañ Ali ibn Abi Talib, ndax Ali ibn Abi Talib ci ay waxam yoo xam ne chia toxal na ko, sunna toxal na ko, ñu waxoon ko démb, moom dafa gërëm nekk gi Aboubacar nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne Aboubacar moo gën ci ñi nga xamante ne ñooy saaba yi, moo tax Yàlla subhanahu wa taala dajale xoli jullit ñi ci ki gën ci ñoom ginnaaw ab yonentam muy Aboubacar as-Siddiq. Kon kooku gërëm na Aboubacar as-Siddiq, gërëm na xilaafaam, gërëm na Omar ibn al-Khattab, ndax wax na ni Omar ibn al-Khattab ñooy moom ak Aboubacar ñooy sëriñi lislaam, ñoo rafet jaar-jaar, soppi wuñu dara ci li fi yonent bi bàyyi woon. Ku topp seenu yoon ñoom ñaar tege nga ca yoon wa, ndax fa yonent bi tegoon seen tànk lañ ko tegoon. Ali ibn Abi Talib moo wax lii, te lii may wax nii mi ngi ci téere yi nga xam ne chia yi ñoo ko taalif. Kon wax gi ñu wax ne ñett ñooñu rek mooy ñi nga xamante ne jaayante wuñu woon ak Abu Bakr as-Siddiq ngir ne Ali ibn Abi Talib moo war a nekk xalifa, nga xam ne nee na ñett ñooñu biñ demee ba indi Ali forcé ko ngir mu jaayante ak Aboubacar lañ doog a jaayante, moo tax ñu bàyyi leen, defuñu leen ay yéefar. Kon lii mooy li ñu wax ci seeni téere ne moo tee ñett ñooñu nekk ay yéefar. Ndax comme niñ ko waxee woon, ñoom lii seen pas-pas mooy képp koo xamante ne jaayantewul ak Ali ibn Abi Talib wala mu jaayante ak Abu Bakr as-Siddiq ginnaaw bi fi yonent bi jógee, kooku génn ci diine ji. Ndax ñoom li ñu tuddee alxilaafa ak al wala al wilaya mooy ñu jàpp jaayanteeg Ali ginnaaw bi fi yonent bi jógee, def ko mu nekk imaamu jullit ñi, ku ko deful rek génn nga ci diine ji, ndax loolu ponk la ci ponk lislaam ci seen pas-pas. Ñett ñooñu nag comme que nanguñu woon a jaayanteeg Aboubacar, ñu ne ah kon ñooñu ñoom gëm nañu Yàlla, ñi ci des ñëpp nag murtad nañ ndax dañoo jaayanteeg Aboubacar. Kon lii moo waral pas-pas bu bon bii, lii moo waral ñu setti ñett ñooñu. Am na seen yeneen riwaaya yoo xamante ne dolli nañ ca ñeneen ñeent, wala léeg-léeg sax ñu dolli ca ba muy 13 comme ni ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiya waxee, waaye comme ni ko Abdul Qahir al Baghdadi waxee ci al farq bayna al firaq. Kon loolu moo aju ci laaju mbokk moom, wallahu aalam.